Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokki jullit yi safoo di seetaan seen site internet Ngoye TV, kenn ku nekk ñoo ngi lay fekk fa nga nekk ne la asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Bu ngeen gisee suñu teewaay bi ñuy def, mu di xew-xew bu mag bu war am le 26, le 27 bu le 28, muy ngan. Kan moo ñuy gane si? Mu ne Cheikh Mouhamadul Mountakha Mbacké Khadim Rasoul moo war a ñëw Dakar, gan nekk ganu waa Dakar, du ganu murit yëpp, du ganu ñëpp, ñi ganu ñëpp la. Ndax Serigne Touba Khadim Rasoul moom moo ne woon: yaa maalikal mulki, yaa man jàll an qawadin, irham jamial wara, irham jamial wara, yërëmal yërëmal mbindeef yëpp. Kon ñëw Cheikh Mouhamadul Mountakha bi day firndeel loolu, day firndeel ka ne ñëpp lay ganesil, day firndeel ka ne ñëpp a ko yëkkati. Kon ñu ngi ci woo ñëpp, di ci woo ñi nga xamante ne ñu ngi safoo di seetaan, di safoo di topp seen émission yi ñuy def ci suñu site bile di Ngoye TV, di ci ziyaare ki nga xamante ne mooy sama soppe, sama xarit, jawrin Serigne Saliou Seck. Moom itam ma nar ci fas yéene ànd ak moom incha allahu rabbi ci liggéey bi fale ca Masalikul Jinaan, di ko yëgal mbokku taalibe yi, di leen wax ne incha allah Ngoye TV dina ko def direct incha allah ajuma bo 3 fan yi nga xam ne moom la fi Sëñ Mouhamadul Mountakha Mbacké di nekk yépp, incha allah di ngeen ko mën a ànd ak seen site bile di Ngoye TV. Di ci woo ñëpp itam, ñu ciy talal ñëpp itam. Képp ku bëgg a participer itam ci waxtaan bi, ñu ngi lay jox suñu numéro, dinañ leen ko defal ci écran bi, ngeen xool fépp fu ngeen mën a nekk, ñu woo leen ngeen ñëw ca suur ba, ñu bokk waxtaane jëmu Cheikh Mouhamadul Mountakha. Waaw, ndax gàcci nga laama Cheikh Mouhamadul Mountakha, ñu ngi koy ñaanal Yàlla suñu boroom gën ko fi yàggal lool te mu ànd ak wér. Ñu ngi koy ñaanal ci kattanu Seydina Muhammad, yal na ko fi Yàlla suñu boroom gën a yàggal ba naal bu mu naal liggéeyal ko maamam ba Ahmadu Bamba Xaadim Rasool, Yàlla suñu boroom kattanal ko bo mu motale ko ak sagoom ci barke Seydina Muhammad. Kon ñu ngi ziar ñëpp, di wax ne mbokku taalibe yi, jóg jot na, gan ñëw na, gan nag ganale, gan terale. Kon nañu jóg teral gan yi, ndax kat bés bi du tuut de, waa day rëy, ndax gan bi ñuy am moo tol noonu, gan bi ñuy am moo ko jar. Cheikh Mouhamadul Mountakha, suñ la mënoon toppee Touba di daw topp autoroute bi bo biir Masaalikul Jinaan, dañ koy def Mbàkke, ndax yaa ñu ko jaral. Mbàkke, ñu ngi lay teeru, di la tagadal, di la sant, di ñaan Yàlla suñu boroom sa tawféex kese nga yàgg fi to wér. Ñu ngi la koy dagaanal to Mbàkke, boo ñu ko ñaanalee Yàlla rek, Mbàkke di nga fi yàgg. Wallaahi asim, Mbàkke yàgg fi lool, Mbàkke to wér. Mbàkke, ñu ngi lay jaajëfal. Mbàkke, sa liggéey jii, sa yen wii nga yenu ci sa etu maam, yenu ko itam ci etu Cheikh Mouhamadul Basir. Mbàkke, yàlla na nga fi yàgg waay. Ak képp kuy seetaan vidéo bii may wax, maa ngi sàkku nga ne ma Cheikh Mouhamadul Mountakha, Cheikh Mouhamadul Mountakha yàlla na fi yàgg te wér. Maa ngi koy sàkku ñëpp, muy ndaw muy xele, képp ku seetaan sama vidéo bi rek, maa ngi sàkku ci yow nga ne Cheikh Mouhamadul Mountakha Mbacké yàlla na fi yàgg te wér ci barke Seexul Xadiim, barke yonente bi. Waaw, kon ñu ngi leen di jox dox daje incha allahu rabbi vendredi fale ca Masaalikul Jinaan. Du ñu bàyyi dara, incha allahu rabbi. Nañ leen ko toppal, nañ leen ko toppal yéen ñëpp, ngeen koy suivre ci seen site bi la di Ngoye TV, anti ak équipe bi nga xamante nii moom la ñu war àndal ca suur ba dem Masalik. Kon ñu ngi ci jaajëfal ñëpp, di ziyaar ñëpp, di leen jox dox daje incha allahu rabbi. Ku bëgg a participer ci émission yi, ci waxtaan bi, mën nga woote ci numéro boobu ci bande écran bi, incha allah dinañ la woo.
Posé ak yow ay question, seet si la, bokk ak yow ay waxtaan. Suñu mbokku Baay Faal yi, sikarkat yi, jànkatu xasida yi, ñoom ñëpp ñu ngi leen di woo. Ñi nga xam ne itam ñu ngi ay conférencier lañ di wax ci Seexul Xadiim, ñu ngi leen di woo ñoom itam ñu ñëw ci seen émission bi le di Ngoye TV, Massalikul Jinaan, incha Allahu rabi. Kon ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax a baax, di ñaanaat Cheikh Mouhamadul Mountakha Mbacké yàgg fi lool te wér. Sallallahu ala Muhammadin, sallallahu ala Muhammadin, sallallahu ala Muhammadin. Salaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.